Actu du jour, li ci gën a fës bokk na si rek xibaar bi nga xamante ne nii moo mujjee am si lii di coronavirus bi. Bu ñu sukkandikoo si jëwriñ bu ñu dënk wàllum wér-gu-yaram bi si suñu réew mi di Sénégal, moom Abdoulaye Diouf Sarr, la mu xam ne rek moo di tey amaat na 11 ya nga xamante ne nii amaat nañ lii di coronavirus bi, gannaaw bañ leen testé rek ñu positif. Waaye am na juróom-ñaar ya nga xamante ne ni faj nañ leen ba ñu war a dellu seeni ba kër si rek waxtu yuy ñëw. Mesures ya ñu tëral ngir xeex coronavirus bi, am na ña nga xamante ne ni rek jëfewuñu ko ba tey. Si week-end bi nag, lu toll si juróom-ñaari footballeur la ñu interpellé foofee ca corniche bu Dakar, ñu nekk fa rek di def lii di football. Daañu leen ko gën a yaatalal. Directeur du centre des opérations d'urgence sanitaire, docteur Abdoulaye Bousso lay wax. Moom nag, depuis ba mu apparaître télé rek, commentaire yaa ngi ne xus si ndoddam li jógee ko rek si ñi di femme sénégalaise yi. Moom nag, docteur Abdoulaye Bousso daal dina leen di rek tontu ba ñu ko laajee si li ni mel. La mu xam ne yëpp daañu leen ko jottalil fii nii ci actu du jour. Danañu wax tamit si mbirum Xaban Faye mu soxnaam si rek am triplé, maanaam ñetti doom. Moom nag, doom yooyu mu dal di leen di dippee Macky Sall, Abdoulaye Diouf Sarr ak rek sage femme bi di Awa Ndiaye. Moom nag, Xaban Faye daal dinay xam ne rek ana lu waral mu defee ni ni mel, lan moo ko waral, lépp daañu leen ko xamal si kanam tuuti lay doon. Nakar ak tiis bu dal si rek ndoddu sa askanu Sénégal ga nekkee ca États-Unis, daañu si àddu ak Bara Samb di rek jeune sénégalais ba ñu fa dóor balu fetel mu dal di ñàkk bakkanam. Daañu si àddu rek ci actu du jour bi ak rek waajuram bi nga xamante ne ni daal dinay àddu tamit si li ni mel, daañu leen jottali lam si xamle. Lu ñeel people, daañu wax rek si mbirum kii di Alima, gannaaw ba mu amee borom kër bu yàggul dara, ak tamit kii di Faramaren bi di Wally Ballago Seck, si kaddu rek yam mu yëkkatee bés yi ñu génn. Danañu wax tamit si mbirum Mamadou Diop ak Dieyna. Bu loolu yëpp yembee lañ ciy door a toftal tàggat yaram, li mu ciy gën a fës bu ngeen taaxirloo gannaaw bàkk bi ñu daal di koy yaatal. Bàkk ba jib na, ñu leen di nuyu yéen ñu safoo Dakar Buzz ngir taataan rek seeni ay xibaar. Actu du jour, coronavirus bi laa koy dooree ak xibaar ba nga xamante ne ni moo si mujjee am si suñu réew mi di Sénégal. Bu ñu sukkandikoo nag si jëwriñ bu ñu dënk wàllum wérgu yaram bi, Abdoulaye Diouf Sarr, ni ki tey rek si altine ji, si 144 test yu ñu amal, 11 ya ñoo ca positif, 10 yi daañu leen ko wàll, benn ba cas communautaire la. Waaye rek am na juróom-ñaari malade ya nga xamante ne ni faj nañ leen ba ñu wër, dañuy dellu rek seeni ba njaboot si waxtu yi. Bu ñu xaymaa nag, depuis ba ñu amee suñu cas bu njëkk ba tey fii si Sénégal, 291 doomu aadama ñoo fi jot am coronavirus bi. Yàlla def rek suñu médecin yi xarañ lool, macha Allah, dal di faj rek 178 patient ba ñu wër, am ñax ñu si ñàkk seen bakkan, benn évacué. Jamono ji daal 110 ñoo nekk si lalu hôpitaux yi, ñu war leen rek traité. Njiitu réew mi Macky Sall daal dinay rek dànkaafu askanu Sénégal gannaaw cas communautaire yaa nga xamante ne ni ñu ngi wëyandi di am. Si lancement séddale dundu yi nag la njiitu réew mi xamle ni na nit yi rek toog si seen kër yi, respecté mesures yi laata rek ñuy yegg si yeneen mesures. Bu ko situation bi exigé, danañu tëral yooyu les mesures ngir bañ a rek yegg foofu. Nag dañoo war a respecté recommandation yi, togg si kër yi bu ñu amul soxla bu mënta ñàkk, wa ilaa rek liggéey bu essentiel. Mu yokk ko si ay kàddoom moom njiitu réew mi Macky Sall, nga xam ne rek mi ngi fagaru bu baax a baax, ak tamit kii di première dame Marième Faye Sall, comme nu ngeen leen di gisee noonu rek si seen photo boobee nga xam ne ñu ngi ko fësal si Instagram. Si ña jëfeewul mesure ya ñu tëral ngir xeex coronavirus bi lay addu, 17 footballeur amateur la ñu interpellé si week-end bi si corniche su Dakar bi. Bu ñu sukkandikoo nag si xibaar yu tukkee ca média, ñoom ñooñee ab groupe copain la ñu nekk, ay Sénégalais d'origine libanaise. Ñoom nag dañu doon rek jouer football si plage bi nekkee rek si gannaaw clinique de la Madeleine, laata commissariat bu Plateau di leen di interpellé.
Si noonee nag la ñu leen rek tegee loxo ngir violation tere ba ndaje yi nga xamante ne ni dañu ko dakkal jamono ji ngir xeex fi rek lii di coronavirus bi si suñu réew mi di Sénégal. Ba tey si mbirum Covid 19 bi, waaye bi la yoon ca Touba, commerçant ba amee nag feebar bi foofee rek ca marché Ocass, dañu ko mujjee rek indi hôpital Fann fii ci Ndakaaru, gannaaw ba ñu ko interné woon rek ca centre de santé bu Daaru Marnaan. Moom nag commerçant boobee mi ngi am 55 at. Ba xam ndax état de santé ma dafa am ay complications, dara rek leeraguñu si. Waaye nag lu ñu mën a jàpp rek moo di benn dame bu ñu fa interné lu war a jege 2 ay bés képp rek moo nekk jamono ji sous traitement foofu ca Touba, gannaaw ba ñu génnewee doomam ju jigéen ja niki démb si dimanche bi. Personnel ba sax njortu nañ ni rek daam boobee dinañ ko déclarer négative rek si diiru benn fan. Si mbirum directeur du centre des opérations d'urgence sanitaire, docteur Abdoulaye Bousso lay wax. Moom nag depuis ba mu apparaître la commentaire yi rek tàmbale ne xus si ndoddam li jógee ko si soxna yi wa illa sax sénégalais yi di koy yëkk rek lu ne. Ba ñu ko interpellé nag, moom docteur Abdoulaye Bousso, laaj ko si li ni mel, la mu xam ne rek mooy commentaire yi déconcentré wu ko benn yoon, xanaa kay daf koy reeloo. Si noonee sax muy xamle ni waaye bëgg na rek ñu concentré wu si li muy wax, ndaxte rek dañoo war a xam ne jamono ji askan wi dañoo stressé te mën na rek dimbale bu baax a baax askan wi si bile stress. Laata sax muy xamle ni ñay faj dañuy faral di jot ay message ñaan wa ila rek soutien. Ñu nemmeeku des fois takk der yi di dimbali rek ñenn si askan wi nga xamante ne ni feebar da leen yee digg guddi, wa ila soxna ya nga xamante ne ni dañoo tollu diggante, ngir rek ñu mën a dem kër docteur si heure ya nga xamante ne ni rek oto yi duñu daw, te dara waralu ko lu dul couvre-feu bi. Gannaaw nag acte bu ñu nemmeeku ca Touba, ca jëppal la ñu nemmeeku li ni mel si couvre-feu bi. Foofee nag Big Pato ak commissaire Aïssatou Ka, ñoom ñoo ñee nag ñoo sauvé bakkan gannaaw ba ñu évacuer ab soxna sa nga xamante ne ni daa tolloon diggante si waxtu couvre-feu ba, comme rek lu ngeen leen di gisee noonu si photo bi. Mu doon acte ya nga xamante ne ni rek askan wi ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Si couvre-feu bi laay desandi ba tey, waaye bi la yoon rek ca Ouest Foire ak rek groupe nigérian ya fa doon rek amal ab anniversaire nga xam ne rek duñu ko fàtte ba faw. Ñoom ñu nekk ñi ngi ne woon 35 doomu aadama di amal ab anniversaire si ab appartement bu nekkee ca Ouest Foire, fu soriwul dala bande verte bi. Donte sax daal dinañuy tere bépp ndaje ak couvre-feu bi, lépp rek ngir xeex li di coronavirus bi. Waaye nag ñoom ñoo ñee dañoo ne woon rek si guddi ga di amal ay xumbaay, mu déranger sax ñenn sa dëkkandoo ya nga xam ne sax ñoo woo ñii di gendarmerie. Waaye nag ñoom ñoo ñee tardé wuñu benn yoon rek daal di wàcc ca appartement ba, daal di teg loxo 34 invité ya. Ka ko organisé nag di borom anniversaire ba, moom moomee jotuñu ko rek teg loxo ndax dafa daw, daal di rek daw làkkatu. Bu ñu sukkandikoo nag si benn témoin di rek benn waay bu ñu fekk si ab boutique bu lu mu xamal ñenn si suñu naataango yi moo di rek moom moomee organisé anniversaire ba dafa lakkatu rek si benn si balcon wu immeuble ba ñu janool, ndaxte rek moom moomee mu ngi fa depuis rek démb si ngoon. Ñuy laata muy xamle ni sax moom moomee daal dinay compter rek ci balcon bu mu taxawoon ba ñuy teg loxo ñoom ñu doon amal anniversaire ba, mu wëññi rek ba si 34 doomu aadama yu nga xamante ne ni dugg nañ rek si auto gendarmerie ba. Waaye nag moom moomee voisin boobu deewa ila dëkkandoo boobee di xam ne rek ne moom moomee doon amal anniversaire bi dafa war a calmer, sinon rek lu ko may danañu ko teg loxo rek mu dem fekki ñi di ay xaritam. Ba tey rek ci couvre-feu bi ak rek jamono ji nga xam ne épidémie baa ngi ne xus ci suñu réew mi, teewul rek ñoom ñoo ñee dal di toog. Ñaar nag ci ñoom ñoo dal di dem rek ci ay booru 20 heures ci guddi ba samedi jàpp dimanche di mbubboo ay policier laata rek ñuy braquer ab boutique bu nekkee ca Yëngal, nekkee ca quartier Cité Lamy. Ñoom ñoo ñee nag ba ñu fa jotee jël ab bouteille gaz, ab téléphone portable ak benn somu xaalis la ñuy yëg rek ci seen moto Jakarta ba ñu indi woon laata ñuy daw dal di dem seen yoon.
Ba tey ngeen di teewlu Actu du jour si Dakar Buzz. Ñu àddu jëmale si leneen. Xabaan Fay di waajur bu góor triplé yi daal dina leeral rek lu waral mu tuddee ñetti doomam yooyu kii di njiitu réew mi Macky Sall, Abdoulaye Diouf Sarr di jëwrin bu ñu dënk wàllum wér gu yaram bi, ak rek sage femme ba di Awa Ndiaye. Moom nag polygame boobu am juróom benni doom, la mu xamle rek moo di dafa yàgg bëgg am beneen doom bu góor ngir tuddee ko kii di njiitu réew mi Macky Sall, gannaaw ba mu soppee caractère am lool. Xaban nag nee na sax waxoon na li ni mel ay jege ñaaleem, daal di koy sax waat laata muy naan ba kenn ci soxna mi amee triplé, maanaam rek ñetti doom, bés bi ñuy féete suñu indépendance la xalaat rek automatiquement li ni mel. Si noonu muy leeral ni rek comme dañoo nekk ci contexte coronavirus ba noppi rek mu gis ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr di si def liggéey bu am solo, la gisee rek ne am na solo, moom it mu dal di koy tuddee ñaareelu doom bu góor ba. Lu ñeel nag ku jigéen ki Xaban Fay, lum si xamle nag moo di réaction sage femme ba di Awa Ndiaye di liggéeyee rek ca hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba da ko séduire, ndaxte rek nee na ba ñu yeggee ci hôpital ba ay booru minuit, Awa daa taxawu rek soxnaam soosé taxawu bu mucc ayib, traité ko rek bu baax a baax ak comportement ak professionnalisme bu ko neex lool. Loolee rek moo tax mu tuddee ko ku jigéen ka ngir rendre hommage sage femme ya nga xamante ne ni ñoo nekk ci réew mi yépp. Nakar ak tiis moo dal rek ci doomu Sénégal ya nekkee ca États-Unis. Bara Samb di ab ressortissant sénégalais war a am rek 20 at la ñu rey par balle guddi gële ñu génn ca Atlanta. Boubacar Seye nag di président fondateur d'Horizon Sans Frontières moo rek fësal xibaar wi. Si noone Horizon Sans Frontières di koy jàll rek ay waajuram, tey exhorté état bu Sénégal ngir ñu ubbi si ab enquête judiciaire ngir rek ñu def lépp la nga xamante ne ni yoon daal dina ko si laaj. Ba tey rek si bile mbir, waaye bile yoon ak waajur bu jigéenu Bara Samb, moom nag daal dinay réagir gannaaw ba mu xam leen ni rek xamul lu bëri sa ñàkkoo rey, waaye la mu xam rek moo di jékki-jékki nañu woo ko téléphone, waxal xamal ko ne rek doomam daal dinañ koy faat. Mu doon nag peine bu mag bu mu si jëlee, waaye daal dinay delloo rek lépp nee na si loxo Yàlla. Si noonu muy xam ne sax ne daayira Mouride ya nekkee foofee rek daal dinañuy récupérer néewub doomam boobee, daal di koy taxawu rek ci ni mu waree, daal di koy denc ak rek lépp la nga xamante ne ni l'islam santaane na ko si. Waaye nag ba fu ñuy waxee ak yéen ni amul rek benn autorité si réew mi bu ñëw rek présenté ko ay condoléances am, maanaam jàll ko sax doomam jooje di Bara. Mu xamle ko moom waajuram bu jigéen di soxna Fatim Thiam. Si fàttali, Bara mi ngi dëkkoon ca Atlanta ak rek ab frère am bu mu fa nekkaloon. Moom moomee nag ñu ngi ko rey si guddi àjjuma bële ñu génn si rek bal fetel ba nga xamante ne nii door nañ ko ba muy rek ñibbi këram ak rek gannaaw ba mu demee woon liggéey si bés ba. Enquête nag daal di nañ ko si ubbi si boobule sujet ngir rek gën see am ay leeral gannaaw ba ñu si xamulee lu bëri si jamono ji ñuy waxee yéen. Leneen mu am borom kër bu yàggul dara, actrice bi di Alima nekk ci Adja mi ngi heureuse jamono ji ci nouvelle vie am, comme rek nu ko sénégalais yu bëri souhaité woon. Lu koy firndeel nag bokk na ci photo yi mu mujjee fësal, nga xam ne bokk na ci photo yooyu ngeen di gis rek ci écran bi. Ma addu si Faramareen bi Wally Ballago Seck, si ab interview bi mu doon amal la jot xamle ni rek dafa am baay ju mën a way di Papa Thione, waaye nag teewul rek mu xamle ni kii di Youssou Madjiguène Ndour mooy référence am si musique, ndaxte rek dafa doon ka nga xamante ne ni dafa gëm boppam. Ba mu ca noppee nag la leeral ni dugg na si boutique, moom moomee Wally Ballago Seck, jënd yére bu mu xamul, àndoon nag sax ay nit ñëw war a rek dem concert. Soxnaam ne ko solal bi moo gën a rafet wa illa moo gën a ànd, te sax fekkoon na mu sol beneen yére ba noppi. Si noonee sax muy xam ni su xamoon ne rek bu solee boobulee yére i coow li moo si juddu, kon du ko mës a sol, te sax moom moomee xamu si woon lu bëri ndaxte intéressé wu ko. Laata muy naan sax xëy na ñamu intéressé rek ñoo si xam li ni mel.
Mbirum Mamadou Diop ISEG ak Dieyna Baldé lay addu. Boobule mbir nag am na rebondissement samedi, gannaaw nag ba mu bañee lu yàgg ni jurul rek doomu Dieyna jooje, ba ñëpp sax di xaarandi ab test ADN. PDG ISEG ba di daal dinay rek jeexal daanaka rek lépp, ndaxte samedi moom moomee Mamadou Diop daal dina yónnee ab délégation ak rek xar ngir ñu dem tudd doomam jooju gane si àdduna ba sub 4 fan si weeru avril, nga xam ne rek ñu ngi ko dippee Seydina Tanor Diop, en hommage rek xaritam bii di Seydina Fall Bougazelli, waaye itam Papa Tanor Sylla di bras droit wam, waaye itam directeuru Gambul Production, di maison de production wam boobee. Tàggat yaram laa koy tëjee. Même bu dee rek Pikine ak Guédiawaye dañuy wujjee, ñoom ñooñee ñu ngi partagé rek même affinité yi. Loolee nag mooy exemple ñaa bu ndaw di ab lutteur buy défendre rek couleur Guédiawaye. Si ab entretien nag bu mu doon def ak ñenn si suñu naataango yi, laskan wi nemmeeku rek tere yi mu am ak kii di Boy Niang 2 bu Pikine. Si noonee ñoom ñaar ñooñee dal di jël sax ay photo comme nu ngeen leen di gisee noonu, ngir rek confirmer constat ba nga xamante ne ni amateuru lamb yi daal dinañ koy def gannaaw bu mu demee woon sax seeti idolam boobu, waaye itam référence am boobee nga xam ne rek du kenn ku dul doomu déggool bi. Gris Bordeaux daal dinay rafetlu couvre-feu bu njiitu réew mi décrété, ba tax sax mu jot a xamle ci Dakar Buzz nu mu koy dundee gannaaw ba mu amee ñaari soxna, ngir rek bañ a violer bile loi. Moom nag Gris Bordeaux la mu xam ne rek moo di dafay teel a dem rek ci soxnam sa mu war a dem ngir rek moytandiko violer bile loi. Ba mu ca noppee nag, daal dinay leeral di rek lu ñu doon naan dañu ko licencier, dara amu ca, ndaxte rek loolee nekkul woon lenn lu dul ab poisson d'avril.